Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Nu ñëw ci sunu bindub tey ci téere bi ñuy wax Aajuruum, wara tàmbale ci baabul i'raab. Al i'raab, baat bi li muy tekk ci làkku arab mooy fesal. Ne araba fulaanun amma fi damirihi wala amma fi nafsihi, mooy fesal na rek li woon cim xelam. Buñ ko waxee nag, fekk dañoo bëgg a xam lan la ci ñi jàngale lëgg-lëgg wala ñi jàngale grammaire wala ñi jàngale naxwu, lan la si jublu. Dañ naan huwa taxyiru awaaxiril kalim, mooy soppeeku goo xam ne day am ci mujji baat yi. Maanaam mujji baat yi da ca jublu mujji maskay baat yi. Bu dee baat bi moom mujj gi du soppeeku, waaye maska ga mooy soppeeku. Kon bi ma nee taxyir rek, yëg nga ne soppiku du mën a ñàkk. Bi ma nee awaaxiril kalim itam, yëg nga ne soppeeku bu mënta ñàkk itam ca mujj ga lay nekk, waaye du nekk ci njëlbeen gi, waaye itam du nekk ci digg bi. Kon boo gisee ak soppeeku ca digg baat ba wala ca njëlbeenu baat ba, loolu taxul ñuy wax li arab. Soppeeku goo xam ne day nekk ca mujjug mask ak baat ba, loola lañuy wooye al i'rab. Te la koy waral itam lixtilaafil awaamili, mooy wuuteg way jëf ya, addaaxilati ya di aji tabbi, alayha ca baat yooye wala ca waat yooye. Maanaam dafa am ay awaamil yoo xam ne dañuy wuute, maanaam yoo xam ne dañuy jëf ci baat bi ba noppi nag, kenn ku ne ak la muy laaj. Am na baat boo xam ne bu jiitoo, la muy laaj mooy lu mu rafaa, ndax moom faa'il la soxla. Am na baat boo xam ne moom bu jiitoo day tekki ne soxla na maf'ul, ndax moom am na faa'il ba noppi. Am beneen baat boo xam ne lu mu jar la soxla. Su ma la doon jox niral, dama naan la boo ne jaa Muhammadun, jaa Muhammadun, wala nga ne waqaala Allahu, ku ne xam ne ne waqaala fi'lu maadin la, wax na lay tekki. Kon ki wax moom mooy faa'il ji, loolu moo tax mu soxla lu mu rafaa, waqaala Allahu. Bu fekkee ne itam daa soxla lu mu nasab, ndax am na faa'il ba noppi, lu mel ne nga ne ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum. Ittaxadu, ku ne xam ne ne fi'al jooju fi'lu maadin la joo xam ne waaw gi mooy faa'il ji. Ñoom day jàppe nañ, kon ñañu jàppe, jëf ja foofa la dal, mooy axbaarahum, maf'ul la soxla. Kon bu fekkee ne itam baat bi daa soxla lu mu jar, lu mel ne nga ne marartu bi zaydin, baa jooju daa soxla lu mu jar ndax xarfu jar la. Kon gis ngeen baatub Muhammadun, jaa Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Gis ngeen Muhammadun mujj gi, maask ak mujj gi ni muy soppeekoo, jóge ci rafu, nga xam ne mandargaam mooy damm, di dem ci nasab, mandargaam di fatxa, di dem ci aljarru wala alxafdu, te mandargaam nekk kasra. Lafzan, soppeeku gi nag mën naa nekk ci tudd gi, bu fekkee ne baat ba daa wér, nga xam ne amut xarfu ràgg, lu mel ne Muhammad ji ma joxe niral léegi, jaa Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, aw taqdiran, wala ñu nattale ko, te mooy bu fekkee ne mujj ga daa nekk xarfu ràgg, lu mel ne Muusa, nga xam ne maqsuur la, jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bi Muusa. Jaa Muusa, Muusa fa'il la, waaye mandargam li'raabam du feeñ ci baat bi, ndaxte alif gi ci mujj moo tax. Ra'aytu Muusa itam, Muusa mandargam li'raabam Te mooy fatxa gi du ci feeñ. Marartu bi Muusa itam màndargam li arabam te mooy kasra gi du mënu cee feeñ. Loolu mooy aw taqdir ne, waaye dañ ko fay nattale nag. Wa aqsaamuhu, ay xaajam, arbaatun, ñeent la: raf'un wa nasbun wa xafdun wa jazmun. Xaajale arab ñeenti xaaj la. Benn baat bi nekk marfu, muy lu ñu rafa. Rafa atte la, ab atte la ci li'raab. Dañ daan wax ci daara ja ne atte la ci li'raab, di su ko làmb di ko daj, di su ko xool di ko gis, waaye am na ñeenti màndarga wala ñeenti barab yoo xam ne boo fa demee fekk ko fa, fekk fa, dégg nga, lu koy màndargaal, luy màndargaal rafa. Wala nasbu. Nasbu itam àtte la ci li'raab, di su ko làmb di ko daj, di su ko xool di ko gis, waaye am na ay barab yoo xam ne boo fa demee fekk fa lu koy màndargaal. Bu dee rafa, li koy màndargaal la cay cosaan mooy maska damm. Bu dee an nasbu, la koy màndargaal ci cosaan mooy maska gu ñuy wax alfatxa, mooy maska ak yat ci waxiin wolof, wala ke maska ak lonk ci rafu. Wa xafdun, bu fekkee ne moom tam baat bi dafa nekk maxfuudun wala mu nekk majrurun, ala xilaafin bayna al kufiina wal basriina ci baat bi. Moom tam am na ay mandarga yuy mandargaal ne baat bi majruur la wala baat bi maxfuud la, te mooy maska yat ci suuf, mooy kasra. Jazmu itam noonu, am na lu koy mandargaal. Waaw, la ca gën a kii fes mooy sukkoon. Falil asmaa min dhalika, nee na nag al asma mooy tur yi ci xaajali arab yi nga xam ne ñeent la. Ñoom asma yooyu am nañ ci ar rafu, am ci an nasbu, am ci alxafdu, waaye amuñ ci jasam, wala jasma fiha. Baat bu fekkee ne aw tur la, mën naa rafa, nga ne jaa zaydun. Mën naa nasab, nga ne ra'aytu zaydan. Mën naa xafdu, nga ne marartu bi zaydin. Waaye wala jasma fiha, bu dee lisi moom du jasam. Kon jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bi zaydin. Walil af'aali, ñeel na fi'al yi, min dalika, ci loolu. Bu dee fi'al nag moom, li mu am mu doon ab cëram ci xaajale arab mooy arrafu wa nasbu wal jazmu. Mën naa rafa, yadhabu. Mën naa nasab, lay yadhaba. Mën naa jasam, nga ne lam yalid walam yulad. Waaye wala xafda fiha, fi'al moom du xafdu. Mi ngoog. Kon lii mooy doon sunu bindu tey, insha Allahu taala. Ñaan Yàlla sa Borom mu defal nu tawfiq. Ma xamle nag ne ni làkk wi di arab ak làkk yeneen yi di amee li ñuy wax li arab, nga xam ne ci ngay mën a ràññatle. Bu dee ci làkk wi may waxee man, moom ay sant la am yoo xam ne si ñàkk leen a xàmmee mën naa tax sax nga indi baat boo xam ne lañ ca doon jublu moom duutu ko tekkeeti, waaye leneen lay tekki. Ndax waat yi dañuy am ay sant te ràññetle ko doon lu am solo, ndax day tax ñu xam ne kii di wax kat làkk wi lu mu xam la. Te wax dëgg, ni nga déggee làkk woo xam ne nampuloo ko ba di ci wax, di sàmmonte ak lëg-lëg ya, sew-sew ya, noonu itam nga war a xame saw làkk. Su ma la doon jox niiral rek, dama lay wax ne la léeg-léeg baat bi sant bi, léeg-léeg mu sant gi, léeg-léeg itam baat bi sant ji, léeg-léeg itam mu sant yi. Te maanaa sant wum ci yor ci sant yi ma wax rek daf lay jox lu bokkul ak lam lay jox ci bu santoon weneenu sant. Gis nga bi ma ne beneen, duma ko wax weneen sant, ndax aw sant la ñuy wax, ndax sant wi lay sant, aw sant nga ne sant wi. Moo tax sax boo dajeeg ni ah sant wi, mu ne la Njaay, waaye doo ko wax sant bi. Su ko defee lu mel ne tey te moo joxoon tàndarma, ne la bu sante bi looy wax? Tàndarma bi benn doom bi la. Su ma ko jëlee ci dàmba ak dàmba, bu doon mango sax naa jël, ndax moom manis na ko def ci ak dàmba. Bu ma santalee mango bi, ma ne mango bi kon benn doom bi la.
Benn doom bi la. Bu ma ko jëlee ci dàmba gi nag, duutu santati bi, mango ji ci laa jëlee mango bi. Bu ko defee su ma ko santalee gi nag ak garab la, mango gi, fàqal ci mango gi, dégg nga, ab mango. Waaw, mango bi, mango bii ci mango gi laa ko dagge. Gis nga, mango bi ab doom la, ndax nee naa la benn doom bi bi lay sant ab mango, nga ne mango bi, garab gi sant gi. Kon soo ma bëggee wax ne ma mango bii, man kon yëg naa ne ab doom la, maa ngi ko dagge ci mango gii, kon yëg naa ne ak garab la. Nga toog ba yàgg nga ne ma mango yii day saa bàyyi ko fi jëmbat, kon yi bi mu ko santee rek daan nay nekk li ñuy wax jamu, mooy li ñuy wax pluriel. Su ko defee ne yooyu soo ko xàmmeewul, mën ngaa bëgg a wax lii far wax la ca des. Waaw, te xëy na ñàkk gu ñàkk a bàyyi xel, maanaa ne làkk yi Yàlla moo ci mooñ loolu. Loolu mi ngi ci biir làkk wi la nekk. Xëy na ñàkk caa sonn ni ngay sonne ci yeneen làkk yi ba di ko xam, lu ko gën a néew soo ko defee ci soo làkk da nga koy xam, ndaxte moom làkk la woo xam ne si li ca nekk ñu dëxañ ko ci biir, dañ ko cee mooñaale. Yow da nga koy xam-xam goo xam ne si day mel ne Imrul Xays ni mu xame woon faa'il ne dañ koy rafaa te jàngu, xam ne maf'ul dañ koy nasab te jàngu. Xam Imrul Xays ku ko dekkilaatoon naan ko buntu bi boo ko wanee, boo moytul mën na koo jàng nii rek, waaye du xam lu muy tekki, lu mu doon du ko xam. Al i'raabu huwa taghyiru awaaxiril kalimi li ixtilaafi al awaamili daaxilati alayha. Mën na koo jàng nii waaye du ko xam, du xam lan lañ bëgg a wax. Waaw, kon aw làkk wu man doon rek, buñ ci bëggee liggéey, dañuy dem ba nga xam ne si dañ koy tëralal ay lalu yoo xam ne si ku ci bëgg a tabax dara ca ngay sukkandiku. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.